Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ok, ami internaute de Feeling Dakar, mbégte ak contentement lay am saa su nekk jàkkaarloog yéen. Ñi ngi fi nga xamante ne moom moo di Géejawaay. Ñan ñoo woote? Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di fans club Balla Gaye 2 yi, ñoom ñooy joxe fi nga xamante ne moom moo di ci Géejawaay ndogu. Nee naa nag weeru koor jot, nit woor ba ngoon nga yëkkati li nga xamante ne moom moo di benn tàndarma rek jox ko ko, xamoo yiw Yàlla bi nga xamante ne moom la ci bur Yàlla di dégtal. Nag maa ngi taxaw ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, nekk seen mbër. Moom nag dafa ñëw aussi itam pour soutenir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di fans club bi ci joxe ndogu bi nga xamante ne dañ koy def. Mbër, nuyu naa la, ziar la, ci loo nekk?
Pël, maa ngi lay ziar bu baax. Di sant Yàlla bu baax, Yàlla waa jàmm rek, salaam rek. Waaw, ñu ngi ziar baax, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur comme ni ko mbër yi waxee. Waaw, di ñëw ci fans club Balla Gaye wala Balla Family. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu yàgg loo xamante ni xam nga ci dara. Waaw, ñeneen xam nañ ci dara. Kon yaakaar naa lu ci mënti am daal, Yàlla baara xam nga ci dara. Waaw, di rafet lu baax a baax aussi tamit li ñu def, parce que yàgg na ñoom mbëbët bi aussi tamit di ko def, di ko bañ a fësal, mais nag xëy na du ñàkk tey lu jot yomb te mënuñoo bañ a ñàkk ñëw aussi. Mu nekk lu rafet loo xamante ni yaakaar naa ni tey mbëbët bi ñëw bëri bëgg nañ ko aussi. Di ci rafetlu aussi, di ñaan Yàlla aussi tamit déwén kenn bañ a manqué, xaalis bi yokk, jàmm ji yokk. Xam nga, comme daaw yow ba nga ñëwee amu woon jëkkër, fii la ñaari léegi am jëkkër. Xam nga, ren tam déwén ñeneen ñi am ci jëkkër, am ci xam nga jabar, am ci xéewal, ñu gën a yaatu tamit, gën ko yaatal. Waaw, ñu dem ba hôpital yi, xam nga, prison yi, xam nga, ak ñeneen ñoo xamante ni ñooy néew doole yi ko soxla aussi tamit, ñu dem ba mun leen a servir aussi tamit.
Ok, nee naa li nga xamante ne moom moo di fans club Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, initiative bi nga xamante ne def na ko. Donc nga nekk leader, kon tey jii lan ngay ñaax ñi nga xamante ne aussi tam ay leader lañ pour ñu mën a wax ñi nga xamante ne dañuy topp si ñoom ñu def initiative bi? Parce que en général rek lii ci weeru koor rek la ko nit ñi di yemale. Est-ce que aussi tam bu weeru koor bi passé du nekk li nga xamante ne moom moo di continuité?
Waaw, parce que gis naa ay samay morom leader yoo xam ne ñu ngi koy def dèjà seen koñ yi, di leen ci ñaanal aussi mu gëm kaw. Te dèjà bu njëkk ba néewoon na li nga koy gis tey ñu koy def, mais léegi boo gisee ni ñu ngi koy farataal di ko def. Mais xéewal daal laa ciy ñaan Yàlla mu yokk ci, ñu bañ ko def tam ak ngir sal. Waaw, ñu def ko te Yàlla tax, parce que loolu mooy doon ëllëg mu gën ñoo yomb, loolu moo ñu mën a dimbale ëllëg ngir lépp rek loo ñu xëccal di ngeen ko mën a jot. Mais rafet na, kontaan nañ ci. Sénégal moom benn bopp la te ñëpp yéenante nañu. Xëy na kenn ku nekk na yor nga sa xolu bopp, mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, lii moom man maa ngi leen ñaanal en personnel, bu déwénee liñ ci sumb Yàlla nañ ko daan. Waaw, parce que ren moom waxatuñ ko ndax jëm ngi ñuy yegg nañ ci jàmm, mais ba waxi déwén la ñuy wax. Déwén moom nañ ko gën a yaatal ba bëgguma sax ñu defee ko fii, mais mun nañ ko defee fu gën a yaatu fii ba ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dinañ ca xaj.
Ok, fii nga xamante ne moom moo di Feeling Dakar nag dafa am ki nga xamante ne moom moo di sa tëggkat bi. Leeral nag dafa jot. Ki nga xamante ne moom moo di Ale Samb, fii la ko waxee woon ci ki nga xamante ne moom moo di Feeling Dakar, am ay kàddu yoo xamante ne jibaloon na ko, wax ne dafa tawat te gisul benn yoon nga ñëw rendre ci visite ko, xool ko et tout ça. Donc ban leeral ngay indi ci li nga xamante ne Ale Samb ak ay mbokkam waxoon nañ?
Waaw, avant tout alhamdulilah rabbil alamin, mais erreur bi ci amoon rek mooy ba mu ko dalee man yëguma ko, ñoom it woowuñu ma, yónneewuñ ci kenn. Xëy na ni ku nekk tamit sa xelu bopp fu ngay waxee rek, mais alhamdulilah ba aale moom maa ngi toll sant Yàlla baax a baax a baax. Waaw, gisee nañ du benn yoon du ñaari yoon, dëgg Yàlla yàggul dara, mi ngi woon sama gàlle. Kon am na loo xamante ni moom peut-être bëgguma ci ñelli siwaat, mais suñu yaay suñu yaay la, suñu rakk suñu rakk la, suñu mag suñu mag lañ. Ku ci wax dara it bu rafetee baax na, bu ñaawee tamit dan lay comprendre rek te xam ni xëy na loolu la sa xel may ba nga wax.
Ban yëg-yëg nga am bi nga déggee ci internet bi ay mbokkam ak ay jegeñaaleem di wax yenn kàddu yoo xamante ne yu xaw a teggi ne lu ne bu dee benn fan sax am ngeen ko jaar-jaar boo xamante ne bu rafet?
Waaw, man dégg-dégg bi sax méttiwu ma, mais lu koy dal moom may métti. Waaw, parce que aale moom ku ne xam ne ni suma aale la, suma nit la, ba dara doonu dara ba tey ba doon ba bu dara doonee dara it du tax dara sans suma diggante ak moom, ndax ñoo xamante ne buñ toogee sax duñ sigg xoolante. Kon am na loo xamante ne moom jomm naa ko sax muy dal aale wala aale di ma koy aale di ma seetaan mu may dal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, di wax ne nag képp koo xamante yaa ngi ciy wax, wax ci loo xam ngir ëllëg. Waaw.
La prochaine fois du yàgg dara, mën nañoo xëy léegi gis leneen ak leneen. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag wér ak gudd fan, xéewal gu bëree bëri ci barke Alxuraan, ba lépp rek nga xamante ni mun na ko sumbara mu daan ko ci barke Alxuraan.
Waaw, foog ma laaj la sa diggante ak ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug. Gis nañ ngeen bëre fi, coow li bari woon na, Reug Reug topp Salif, ki nga xamante ne moom moo di Sané moom du bëre ak Reug Reug. Est-ce que aussi tamit wax ji nga xamante ne moom la Reug Reug génnoon ci presse bi di wax wax ju bari jooju, loolu moom moo waral nga jël ko, wala aussi tamit VIP yi ci nekk ci kaw dañ la nangu te jël, loolu moom moo tax nga daal di dëpp jël ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug?
Waaw, làmb na dafay toll benn moment da ngay am li nga bëgg ak sa adversaire am lu mu bëgg ak li askan bi bëgg. Waaw, dama ko bëree ngir askan bi li ñu bëgg aussi. Waaw, parce que tam boo xoolee fu ñu tourné combat la, combat la, mënuñu lul jël ko rek. Buñ ko daanee nag seeta la ren ñu bañ a xoolaat suñ benn morom di bëriwaat ak moom. Waaw, loolu dong la.
Parce que ñenn ci say supporters dañ ne ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès bu daanee Reug Reug amul dara lu mu koy apporter, dafa jot Salif yekk ci ki fi nga xamante ne moom moo di VIP yi, wala ñoom ñoo la nangu tëjal.
Waaw, su ma ko daanee, su ma ci jógee dañ ñaan sama morom nag laa daan. Loolu moom pël ku dee ak sama mère, loolu dong la. Aw ma aw yóbbu ma fu bëri. Waaw, moom moo ci gën a bénéfice, mais man moom mooy loolu, mooy bénéfice moom dëgg Yàlla moom ci wax la yem ak ci daanoom, point, voilà.
Est-ce que Sa Thiès am na yaqin ne mën na daan ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug, ak ñu gis maturité bi nga xamante ne instant bi dafa nekk ci yow, sa communication dafa changé instant bi, boo waxee rek ñëpp dañ naan macha Allah? Am na ñoo xamante ne sax xëy na nekkuñu woon say supporters, mais d'après ci sa communication ci la ñu wëlbatikoo nekk ci sa li nga xamante ne ñoom ñoo di say fans ba di la supporter. Communication Sa Thiès, kan moom moo nekk ci ginnaawam?
Kon man kenn nekku sama ginnaaw, parce que nit laa aussi, damay xalaat.
Léegi xelu xale bi dafa dañ, da nga màgg quoi.
C'est-à-dire que dama toog benn jour rek di yedd sama bopp di waxtaan. En fait ma gis ay lutteurs yoo xam ne lutteurs yu mag lañu. Ma bàyyi xel ni ñoom bu ñu waxee ñëpp dañ la ñuy déglu, bu ñu doxalee ñëpp dañuy roy ci ñoom. Ma bëgg a roy ci ñoom, loolu moo tax chaque fois rek su may wax bëgg naa wax liy jëriñ askan bi ak communication bi nga xamante ni nit ñi danañ ko déglu sama diggante ak sama adversaire, te gaañ du ci am, te dinañ ci jëlee leçon, nañ ci jëlee njëriñ. Parce que nit mënoo joxe bon exemple di def di ñu ko xetee sax di def naka sudul, di waxee naka sudul noonu daal ci gàttal. Loolu moo tax chaque fois daal wax dafa xaw a métti, te Balla ba xasee ba génn rek génn na. Waaw, combat moom ñu ngi koy waaj ak suñu mbokk ak suñu staff ak suñu waa école de lutte ak waa Guédiawaye yëpp. Dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar yàq mi moom. Man jàpp naa ne combat bi Yàlla xam ne weesu na bu yàgg. Waaw, Yàlla xam na ko nag. Dañuy préparer na xaar bis bi, ñaan Yàlla may ñu ndam. Mais moom ay xalaat ak yooyu moom non, aw ma ci benn, aw ma lu ma ci sonal.
Ok, yaakaar naa leer na ñeen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fans Sa Thiès, dégg ngeen li mu wax. Donc mu mel ne Salif, ku ne ku la xam xam ne Kër Massar foofu nga nekk, sa écurie papa, écurie Double Less, dénk nga dëkk fi nga xamante ne moom moo di Guédiawaye en même temps, yaa ngi comprendre, fii mooy sa base. Kon donc ban taxawaay nga mën a am pour mën a defar li nga xamante ne moom moo di Guédiawaye ak Kër Massar, ba nga xamante ne mobilisation boo xamante ne keroog jour ji di nga ñëw daal di accaparer li nga xamante ne moom moo di stade bi, ba ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug du fa am benn supporter?
Waaw, mooy li may wax rek, gis nga nit fa ngay daanee sa doole bokkul ak fi nga dëkk. Kër Massar dama fa am papa, fii dama fi am yaay, am fi jabar, am fi doom. Te boo xoolee mënuma bàyyi yooyu di ñëw di toog foofu. Mais nag ça n'a rien à voir mu bañ a jote ak sama dem entraînement foofu. Kër Massar moom ba dëgg Yàlla maa ko fondement ba muy métti, man la woon, maa fa nekkoon. Kon du neex tamit ma jël daal di ko fa defal, di fa doxalee na nga neneen dul noonu. Di wax ni nag Kër Massar benn lañu, mais day peut-être dafa amoon problème bu amoon suñu biir ci écurie bi. Mais peut-être ñu ngi waxtaan, ñu ngi koy suudewu entre Mbaye, Pa Modou ak Safala Mbaye Zos ak Mbaye Gueye Junior. Ñoom ñu ngi ci waxtaan ak booy, ñu ngi ci waxtaan ak képp koo xam ne ñu ngi ci war a waxtaanal. Am nañ ci yàqi mu lépp dana changé, ñu nekkaat benn, ñu doxalaat école bi comme ni ñu ko war a doxalee. Loolu dong la. Mais quant à supporters yi moom, maa ngi ñaan aussi tamit ñu gën ñoo taxaw, gën ñoo jàppale. Parce que wax dëgg Yàlla affaire man sax avant combat bi Yàlla xam nañ laa daan toog di assister ci ay réunion yoo xamante ni boobu combat bi ñëwagul. Kon yaakaar naa ni combat bi moom am nañ ci yàq mu stade bi, waxuma la supporter Reug Reug, waaye maa ngi ñaan Yàlla benn supporter Reug Reug bañ a dugg ci stade bi, waaw.
Déggal, nee na mu ngi laa ñaan benn supporter. Ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2, sa mag, tey ban taxawaay la war a mën a am? Parce que dafay ñëw ñaari cër ci jouru combat bi, dafay ñëw en tant que cëru papa, ñëw en tant que li nga xamante ne moom moo di cëru mag. Kon donc ban taxawaay la mën a am? Est-ce que dina ñëw assister la comme ni la sa papa Double Less daan assister ci li nga xamante ne moom moo di làmb ji?
La ngaa sob de, mais du dara, làmb la rek. Benn waxtu bu gàtt la boo xamante ni Da ngeen di léetoo, ngeen dóorante wala ngeen jàppante, ngeen daanante. Su weesoo loolu amul benn sens. Xam nga li ci am sens mooy ngeen nekk ci jàmm, ngeen suudewu, ngeen dem liggéey nëbbatu ba kenn bañ leen a xamal dara. Ngir yow booy ñëw di tari, kenn du comprendre. Yow ñoom dañuy gis rek gis nga nekk ci kaw, waa ji ne ci suuf. Ñun loolu la ñuy bëgg a dundee. Kantaa la ci des nag mooy sabablu nañu ba làq nañ suñu ñaanu waajur. Tey mi ngi ci dëgg, ñu ngi ci fen. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu jëm gën a fu mu jógee ak mboolem julit yi mu fa nekk yëpp. Ñi tëdd ci hôpital aussi tamit, Yàlla suñu borom yëkkati leen. Ñi caa féete ginnaaw, Yàlla ñu caa féete kanam. Pël am nañu maanaam rafet nañ njot suñu ginnaaw, suñu côté waajur bi fi nekk nag. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ko fekk waajur yi ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Li ci des nag moom, Yàlla baax na, liggéey la te dinañ ko sam, dinañ ko sumb, nañ ko dinañ ci génn ak jàmm bu soobee Yàlla.
Ok, sa relation ak fans club bi, parce que Sa Thiès heure bu bëree combat dañoo gis ne ñi lay jàppale rek ngay tudd, dóorkatu marto yi comme niñ ko mën a waxee. Donc sa relation ak fans club yi, yan fans club ñoom ñooy ñëw di la jàppale sa combat? Est-ce que mën nañ xam ñan la?
Man buuñu maa ne laa ëpp li may gërëm di, buuñu maa ne laa ëpp li may gërëm, mais fans club bi moom dañoo bëri, surtout yi nekk Guédiawaye, Gounass, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Touba, Thiès, xam nga ba ci Gambie. Dëgg Yàlla, moo tax booy wax da nga naan rek maa ngi gërëm ñëpp ñi may gunge, parce que boo limee da ngay juum. Démb, barki démb rek maa ngi toog ak benn waay, mi ngi bëgg ñu réunion parce que dafa am moom it ay fans club yu mu créé. Xamaguma sax juste ñooñ fu ñu nekk exact, mais dañ ñëwoon nañ bàyyi ba julli bi passé. Am na ñi nga xamante ni ñoom loolu seen loxo lañ ko teg, bu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom. Pël ni ñu bëgg bëri nañu, parce que bu fekkee ñi la bëgg ñëpp dañuy dem stade, kon yaakaar naa du ma gëj a bëre. Mais nag ay mag da ciy bëri, ay ndaw da ciy bëri. Man nag ay booy mujjaa mujj laa ci ëpp ak ay taalibe. Ñi ci des nag samay gaañ lañu. Ñi may demee saa ñëpp jàppee ma leen fans club, samay xarit lañu. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ok, sa relation ak Bombardier, ñu gis ne dafa mel ne dafa am benn affinité boo xamante ne dafa nekk seen diggante, parce que Salif Sa Thiès boo ko waxee rek mu ne ki nga xamante ne moom moo di Bombardier laa bëgg a bëree, parce que bëre bi ma bëgg a bëree dëgg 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 ci Bombardier laa ko bëgg a wane.
Wax na daal jox ma li ma ko mën a xamal rek mooy à tout moment ba keroog géej gi far maa ngi koy xaar wala maa ngi koy wëri. Xaaratuma ko sax ndax sama nattu la, mais sama fans la, du ma ko jàppee moom bu dul dara sax. Xam nga bu bëreeg yow dara du ñaaw. Xam nga di ko féliciter ci combat bu mu am, ndam bu mu amoon ci ñun, di ko wax décourage aussi ci défaite bi mu jóge, di wax ni làmb moom nii la rek, xam nga c'est la vie. Mais man moom bàyyiwuma ko. Waaw, bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko.
Nga defal ko bagage.
Bàyyiwuma la, bàyyiwuma la, rëkk yi yëpp naa ko def sa kaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.